Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen balu àq te di leen balu àq, di ñaan sun borom subhanahu wa taala mu boole nu jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na fii ci seen émission Al Academia, ñëw seet siwaat Serigne Cheikh Diagne, Serigne Mat Diagne, xam ne yaakaar naa du jar ñu leen koy xamalati, ndax jaar na fi, jaaraat fi, dellu jaaraati fi ak waxtaan yu am solo yi nga xam ne ni defoon na ko fi. Tey nag ñu del siwaat ci moom ngir mu am lu am solo luñ bëgg a waxtaanee, muy xasiida Taysiirul Asir yi nga xam ne Serigne Touba da koo def digal taalibe yi ñu di ko xatmoo alquran. Moom lu mu ci bëgg a leeral, ku ne xam ne ni Serigne Touba daa digal mboolem taalibe yi ñuy jàng alquran, ndax wax na ne kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilawatan li xayri zikrin qad rusim. Képp koo xam ne nii yaakaar na ma rek, maam jokk na ci man, aju na ci man, maa ngi koy digal muy jàng alquran. Kon jàng alquran farata la ci ab murid. Njàngin woowee tam day bëgg soo koy tàmbali ko tàmbulee ci taysir, waaye tam boo koy jeexale di ko jeexale ci taysir. Xaj na Serigne Cheikh dina ci ñëw ci lu gën a yaatu, waaye ngir ñu wax leen ne Taysirul Asir rek xasiida la gu yéeme, ndax Serigne Touba day jël turu Yàlla, nga xam ne turu Yàlla yépp a ngi ci, di ko tàmbalee ci allahu rahmaani rahim malikul qudus salaam muminu ila axiril asma ba ci as-sabur, nga xam ne mooy axiril asma. Jël itam saari alquran yëpp, fatiha, Baqara, nisa, maidati, Ali Imran, nisa, maidati, lanam, laaraf, tawbati, Yunus, Hud, Yusuf, Radi, Ibrahima, hijra, nahl, Isra, kahfi ba suratu naas, lépp a ngi ci. Nga xam ne kon day jël turu Yàlla, ñaan ci Yàlla sun borom mu dotti ay xéewal, salaatu, def salaatu ala nabi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam, waaye itam jël saaru alquran daal di ci tawassul ñaan ci. Nga xam ne kon boole na ñaan, boole na alquran, barkeb saari alquran yi ak barkeb turu Yàlla yi yëpp, muy xasida gu am solo ngoo xam ne nii ci la Serigne Cheikh bëgg a waxtaane tey. Kon dañuy daal di rek ànd ak Serigne Cheikh. Serigne Cheikh, ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi lay dellu di la nuyu, di la ziyaare, ñu ngi lay bàyyee kàddu gi nga ñëwal ñu ci Taysirul Asir ni ko sëriñ bi diglee ñu koy xatmoo, ak bu njëkk lam digle woon ñu daa ko xatmoo ba agsi ci bii nga xam ne nii mooy Taysirul Asir. Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a tedd, bi gën a yell. Sëriñ Lamine, loolu nga wax day wax bu am solo boo xam ne bii dañ ko war di waxtaane, di ko nafar, di ko fàttaliku, di ko fàttalee, di ko fàttali nun suñu bopp, di ko fàttali ñi nga xam ne noo ngi wax ak ñoom. Ndax loolu yi nga wax, murid yi da cee bari ñoo xam ne sax dañoo jàpp ne ñoom jàng xasida xëy na moo ëpp ci ñoom, dañuy jàng xasida ba duñ jàng alxuraan. Loolu it may leen ko def, tegoo ko fenn, ndax du digalu sëñ bi. Sëñ bi moom képp ko aju ci moom, loolu li nga wax léegi dafa digle ne nay jàng alxuraan, ndax dafa wax ne ñàkk a jàng alxuraan ci bis boo xam ne bii ngant waralu ko, ne loolu mooy bëcc ngeen ne Yàlla woyefal ko. Képp ko aju ci sëñ Tuubaa moom, dama ne kuy liggéey sëñ Tuubaa moom ci alxuraan ngay doo ko gannaawal, ndax sëñ Tuubaa mosu koo gannaawal. Ndax suñ sëriñ bu baax bii radiyallaahu anhu bi fi mujj, sëriñ Saaliw Mbàkke, daf daan wax ne al màggal gi de bu ñëwee day wax ne al màggal gi de luñ ci jàng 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 alxuraan ak xasida doyut, waaye nag nañ jiital alxuraan ndax moom la borom jiitaloon. Kon képp ko xam ne kii am murit nga wax ne li ngay def da nga cee bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa, boo gannaawalee alxuraan la ngay wax sëñ Tuubaa dutu ko dégg.
Wér na.
Ku liggéey sëñ Tuubaa alxuraan ngay jiital, ndax moom alxuraan la defoon muy léppam. Alxuraan moomu lu ne def na ko dégg li sëñ bi daal suñ sëñ bu baax bi daf daan wax ne defal na ci boromam, def na ci loo xam ne lii de suñu borom fayee na ko ci loo xam ne yaakaaruma ne ñëpp am na ko. Waaw, ndax wax na ci wax yu yéeme yéeme yu bare bare sax yooyu, loolu moom beneen mbir la. Waaye nag lii nuy xamle mooy alxuraan moom Kenn ku ci nekk war na bu xëyee am waxaf. Am na ci ñoo xam ne ñi dañuy wax ne man bu suba danaa jàng suuratu Yaasin, danaa jàng Doxaan, wala danaa waxaat, danaa jàng nanga may leen. Loolu ba tey du jàng alxuraan, loolu ay léemaay la ak ay muslaay. Loolu bokkut ak jàng alxuraan. Bokk jàng alxuraan moom mooy tàmbalee Bàqara rek mi na jëna ba mi na jënati wanaas. Donte benn isib nga man wala den nisib nga man, bis bu set boo ko jàngee, boo jàngee benn isib, boo amee 2 weer da nga wàcce kaamil bi nga def ko addi Sëñ Tuubaa tàmbaliwaat. Loolu mooy jàng alxuraan. Waaye bis bu set danaa jàng sujjóot, danaa jàng doxaan, danaa jàng waaxaat, may leen loolu jàng bokkut ak jàng alxuraan. Alxuraan moom mooy jàng tàmbali Baqara di jàng foo man foo yem teg fa la nga fa teg xàmme ko ba mi la jënti wanaas nga xatmu ko def ko addi Sëñ Tuubaa tàmbaliwaat. Am na ci ñoo xam ne it xatmu boobu ci kaamil bi moom la ñuy jàng, wane ne ñoom xatmu boobu moo ànd kaamil. May leen ba tey boobu it am na ci leeral ndax xatmu boobu àndul ci kaamil bi. Ay ñaan la. Ñaan yi nag sëriñ bi defu ko, ay naara ko def. Léegi nag boobu dañoo wax ne alxuraan moom boo koy jàng am na ci biir ay béréb yoo xam ne boo fa tolloo mën ngaa taxaw ñaan sa aajo. Boo noppee, rawatina nag boo nga xam ne wàcce nga, ba nga xam ne wàcce nga, foofu la ñaan yi gën a këfi ne nag. Borom xam-xam yi naar yi nag foofu la ñu defe ay ñaan yoo xam ne ñoo ko def ci seen i kalaama ak seen i wax yéen ak seen i kifin, ñaane ko nañ ko bëgg a ñaane. Bi ñuy mool kaamil nag ñoom dañuy fab ñaan googu moolaale ko kaamil ñu am ñu ba dañuy defee ne ci kaamil bi la bokk, may leen bokkul ci kaamil bi, ay ñaan rek la. Ñaan yi nag ay naara ko defar, sëñ bi defu ko. Sëñ bi moom bi mu ñëwee fekk ñaan yooyu laalu ko, dafa maandu. Mu bàyyi leen loolu daal yi wut yëfi boppam nag moom. Yor ko jox ko ak njabootam. Kon nag li nga xam ne li moom lañ ci war di xam di ko xam di ko xamle mooy loolu. Ndax sëriñ bi sama baay dafa naa sëriñ bi fu mu mas a ne tubaab yi dañ koy wax ne ko sa kër kët nangami nit lañ lay may ñoo ci war a dëkk, lim bi ci war a dëkk du ko weesu. Ndax kër gi du ñu nangu mu bu ñëw rek toog. Dañ koy wax loolu la ñuy wax résidence surveillée. Bis bu ne fu mu mas a nekk dañ ko, ba mu nekkee gànnaar may nañ ko 30 nit. Ba mu nee Jolof may nañ ko 50 nit. Sëñ bi ne leen man nag ñiy jàng alxuraan ji dong laa am soxla man. Fu mu mës a nekk nag daal dinañ samp daaray kaamil fi wetam moom. Buñ xëyee jàng téere bi, su bëccëgee ñu jàng, su ngoonee ñu jàng ko. Ba tey ni ñu ko saxalee ci Tuuba ak li ci aju ba tey jii ñu ngi ko saxal di ko jàng noor ak nawet, lu mën a xew kaamil bi du génn. Ba mu nee gànnaar nag, ba mu sampee kaamil boobu daf leen a joxoon xës dëgg ñuy wax iqra wa rabbukal akram, alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi. Googa la ñuy ubbee ba la ñoo jàng alxuraan. Suñ ko jàngee ba noppi daal di jàng kaamil bi. Suñ jàngee kaamil bi ba noppi daal di koy tëjee wa innahu la kitaabun aziizun lahum maghfiratun wa rizqun kariimun. Mooy googu ba bi ñu nekkee gànnaar. Moom la ñuy saxoo di ko saxoo di ko saxoo ba ñëw Jolof. Ba ñëwee Jolof mu folli yaar yooyu joxaat leen geneen gu ñuy yeneen yaar yu ñuy wax, geneen gu ñuy wax wa yuallimukumullahu la ñuy ubbee. Jàng kaamil bi suñu noppee tëje ko wa fasara li kitaabahu. Ba ñu nekkee Jolof jàppoo ko jàppoo ko Jolof ba ñëw Njurbel ci njëlbéen ga mu folli waat yooyu joxaat leen geneen iqra wa rabbukal akram bokkut ak bu njëkk ga ñu di ko ubbee di tëjee wa innahu la kitaabun aziizun geneen. Ba mu yàgg lool mu soog a woor nag woon leen dama leen a bëgg a wutal kat xatmu boo xam ne bii duutu folli ko. Soog a fab Taysiir bii nag jox ko waa daaray kaamil. Nga xam ne daaray kaamil noonu lañ ko jànge, bépp murit bu ko xam itam te xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee noonu nga ko war di jàngee di ko doxale ba muy àgg. Jàngeen wi nag dafa amu jàngeen, mooy kenn ku ci nekk bu dee waa daaray kaamil la wala ay ak ñaan wala lu mën a doon, wala yow sa waxam sa kër yow képp itam bis boo xëyee bala ngaa jàng alxuraan da ngay tàmbalee ci kaw Taysiir bi yàlla yaa man laa ilaaha xayruhu, jàng jàng ba agsi wa alihi wa sahbihi wala abbi ak Yuusuf fal muna bila rahab, nga taxaw jàng sab dog ci alxuraan, donte ñetti isib la, donte ñeenti isib, donte fukki isib, lu mën a toll. Boo noppee ci alxuraan ji nga fabaat ki jàngaat bunt bi nga ubbee woon nga jàngaat ko tëje ko yam foofu. Bu subaa boo xëyee nga tàmbali sali wa salimana yaa mu sawiru alal si bii atana suwaru, dem ba agsi wa alihi wa sahbihi wal mu'minin wa su alihi barakatil mu'minoon, nga taxaw jàng sab dog ci alxuraan, yaa xam nu muy toll li ñu waxoon léegi. Boo noppee ci alxuraan nga jàngaat loolu ba tey tëje ko yem foofu. Bu ci ëllëg saatee nga sali yaa raafi wal sallimi alal si bii mahatu alami, jàng ba agsi bi aqi Daawuda wa aqi sumar sali safi karim yaa karim umri, nga taxaw jàng sab dog ci alxuraan. Boo noppee nga jàngaat dog boobu ba tey tëje ko. Bu ci ëllëg saatee nga sam wa sali yaa asibu yaa jëlilu ba agsi wasarax bi ha sudura man taxallamoo sarxan bi laa tatarim sulamu, nga taxaw jàng sab dog ci alxuraan. Boo noppee nga jàngaat dog boobu tëje ko yem foofu. Bu ci ëllëg saatee nga sàmbale wa saliya muhi salaatan bi salaam ba ñëw wa ali wa sabi wa billuha, Nga taxaw jàng sab dog ci alxuraan, boo noppee nga jàngaat dog boobu tëje ko ko. Yem foofu. Bu ci ëllëg saatee nga jàng, nga tàmbali bi sax ma tiini wa sootil xalax ba ak ci bi kuli arfi mintil xuróof saari ñan boobu bi am xuróof, foofu la tey siir yem. Boo noppee nga taxaw jàng sab dog ci alxuraan, soo noppee nga jàngaat dog boobu tëje ko ko. Yem foofu. Su fekkente ne da ngay ub def noonu ba bis ba ngay wàcce ak kaamil bi, fekk na bunt bu njëkk bi nga ubbee woon. Boo noppee bunt boobu da nga koy tëjewaat jàngale des ci taysiir bi ba mu wàcc moom it. Su kaamil bi wàccee rek kaamil taysiir bi dafa war a wàcc.
Maanaam foofu sëñ Cheikh naa la fi laaj tuuti. Sama classe yi nga xam ne mu wattuwuñu alxuraan.
Waaw.
Te ma xaj na buñ jëloon benn isib rek bala ñu cee nopp mu yàgg. Nga xam ne daanaka tuuti lañ mën a jël.
Waaw.
Ñoom itam kon jàngin wi itam teewut fu ñu yem rek.
Waaw.
Dañuy jël benn xaaj.
Fu ñu jëm dañuy yor benn xaaj bi rek. Jàng bu fekkente ne benn isib lay jàng sax.
Waaw.
Bu ko jàngee jàng dog bi, bu noppee jàngaat ko tëje ko. Bu ko defee fu taysiir bi jeexee mu tàmbaliwaat.
Tëje ko waaw. Nga xam ne lu mu yàgg lu mu yàgg yàgg rek baax na.
Waaw, fu mu jeexee rek mu tàmbaliwaat.
Waaw waaw
Fu mu jeexee mu tàmbaliwaat ba muy àgg. Ñi nga xam ne sax dañ cee yeex noonu, di nga xam dañuy daanaka muy yeex noonu, sëriñ bi dafa wax ne ñooñu moom ñaari pay la leen suñu borom di booleel ndax positif biñ ci am.
Positif biñ ci am boole ko ndigal liñ jëfe.
Waaw. Mu nee na ñooñu nga xam ne noonu la ñuy jàngee alxuraan, sëriñ bi dafa wax ne ñooñu moom suñu borom ñaari pay la leen di booleel.
Macha allah.
Waaw. Nga xam ne waxtu bu nekk rek soo ko tàmbalee ubbi ko benn donte benn isib boo ko jàngee baax na. Ñàkk ko jàng te ngant waralu ko rek la ñuy bañ.
Dëgg la.
Waaw. Soo noppee nga tëjewaat ko. Su fekkente ne kaamil la bu ñuy ubbi nii joxe jukki yi, ñu daal di koy jàng. Ah, kooku it bu ñu ko dañuy jàng bunt bu njëkk bi ba mu àgg ñu joxe jukki yi ba kaamil bi wàcc, ñu tëjewaat bunt bu njëkk boobu jàng li ci des. Lu kaamil yi bari bari, bu ñu noppee ñu jàngaat tëj ba mu àgg, mooy xatmu bi.
Jàngale ci des. Boo jàngee ba noppi ba tëjee bunt bu njëkk bi, da ngay continuer wala da ngay tàmbaliwaat?
Waaw. Da ngay dee bu fekkente ne àggal nga kaamil bi, da ngay ubbi bi nga ni nga daan def boo xam ne boo ko ubbee boo noppee moom ngay tëjewaat. Boo noppee dañ koy tëjewaat nag.
Moom ngay tëjewaat.
Su fekkee kaamil bi wàcc da ngay jàll nag tey bi moom it ba mu wàcc.
Aha. Da ngay jàll kon ba mu jeex, waaw kay, incha allah.
Waaw, da ngay jàng jàng tey ba mu jeex. Noonu mooy doxal. Su fekkee ci digg bi la la fekk, moom it da nga koy ubbi bi nga tëjee da nga koy ubbiwaat jàngale ca des.
Mooy doxin.
Su fekkee ku mel ni kuy jàng fukki si nga xam ne te yaa ngi ubbi woon bi satima tiin soo te sa bu ci dog bu mujj, boo noppee boobu dog dong ngay jàng doy na xatmu.
Doy na xatmu.
Waaw, noonu mooy xatmu bi nga xam ne noonu lañ ko war a jànge ci alxuraan.
Xam naa leen.
Waaw waaw, te fonk ko nag, ndax te it dafa wax ne sëriñ bi dafa wax ne kat bu leen def dara te fasu leen ci dara, ndax lépp lu ngeen di def kat am na lu ngeen ci war a fas.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Loolu it waxoon naa ko ca kii bi ba ñuy wax ci wéru maaxuus bi, ndax dafa wax ne booy jàng alxuraan de na nga ca fas yéene sa borom génne la ci lépp lu mu la tànnalul, tabal la ci lépp lu mu la tànnal. Booy jàng alxuraan loosu nga ciy fas. Moom nag boo noppee sañ ngaa ñaan. Boo dee alxuraan sooy jàng am na ci biir béréb yoo xam ne boo fa tollee jalalte ci suratu Lanaam ak suratu Yaasin ak nanga boo ci tolloo boo taxawee ñaan sa aju suñu borom fajal sa aju. Boo noppee rawatina bu kaamil bi jeexee nga ñaan foofu fu mat a ñaane la.
Bu kaamil.
Loolu lépp may nee na booy tàmbalee nag loolu nga ciy fas moom. Bu dee alxuraan da nga ciy fas yéene sa borom génne la ci lépp lu mu la tànnal, tabal la ci lépp lu mu la tànnal. Su dee naafile da nga ciy fas yéene dundal sunu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Su dee wird na nga ci fas yéene sa borom jegeel la boppam ak rasulullah sallallahu ak Serigne Touba jege ko xam ne dana la jëriñ te du la lor. Bu dee xasida te muy xasida yi nga xam ne ginnaaw bu mu jógee ci géej gi la ko def ba ni mu ñibbisee Touba, nee bu dee yooyu moom lépp loo bëgg mën nga ko caa fas, mën nga ko caa am ci mbaaxu yàlla. Waaye def mu ne bu leen def dara nag te fasu leen ca dara moom.
Fasu leen ca dara, macha allah.
Waaw, lu ngeen di def rek am na loo ci war a fas. Waaw, mu ne bu fekkee bëgg nga say jëf dara bañ caa neen, nee na bu looy ba def rek na nga jiital yéene.
Ban caa neen. Da nga jiital yéene, macha allah.
Waaw, yéene moom mënut a ñàkk. Te foo ko fekk yéene mboolem yëf yi foo ko ca fekk farata lay doon moom.
Dëgg la, macha allah, jërëjëf.
Moom moo tax mënut a ñàkk moom.
Mënta ñàkk, jërëjëf.
Waaw, moo tax nag ñu war ci góorgóorlu pësteefu ci te dox ci lu mel ne loolu ma la doon wax léegi.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ndax da ciy am loo xam ne ab murid dama leen nun ñi topp ci Sëñ Tuubaa de sunu doxeen war naa rafet lool. Nu topp ko ci moom, ndax moom kin topp daal amul kenn ku ñu mën a topp ci ku ñu mën a topp ci yoon yàlla koo xam ne doxee na nii mu doxee woon.
Dëgg la.
Kon nun ñu topp ci moom it sunu dox war loolu war na caa feeñ.
Nga dëgg la, wér na, wér na.
Waaw, nu am pësteef ci jàpp sëñ bi, gëm ko, liggéey te yem ci li mu nu andil. Loolu laa lay wax seex léeg-léeg ne nan roy sëñ bi te bañ a roy tubaab yi, ndax ku royut sëñ bi rek yaa ngi roy tubaab yi, ku royut tubaab yi yaa ngi roy sëñ bi.
Ñaar yooyu rek a fi ne.
Moo fi rek a fi ne. Moom mooy li ma la moom kii bi dafa ma ne wutal dénk boo xam ne bi benn baat dong lay doon. Ma ne ko benn baat boobu de mooy nan roy sëñ bi te bañ a roy tubaab yi, ndax ku royut sëñ bi rek yaa ngi foo dégg mu naa mu ne suta roy sëñ bi fekk na mi ngi roy tubaab yi.
Dëgg la, macha allah.
Waaw, Ku royu tubaab bi moom mi ngi roy sëñ bi.
Dëgg la.
Looloo tax nag Lu mat di ki te góorgóorlu ci di jàng alxuraan, jàng xas, di jàng addis yoon, ndax dama am benn addis bu ma jàng barki démb boo xam ne bi addis bu am njëriñ la.
Bu am solo.
Ci addis sama bàyyi ko daan bind di ko ki may ma jël ko di ko jàng, mu bind ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne lu lépp lu mën a doon rek am na caabi. Nee na caabi àjjana mooy sàkk sarax.
Muy sàkk sarax.
Waaw. Nee caabi sawara mooy fen.
Est-ce que
Lu mat a leeral la bañ xam ko, ndax lu gàtt la te ëmb na njëriñ lu rëy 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 rëy. Ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne leen lu mën a doon rek ci àdduna am na caabi. Ne caabi àjjana nag ne mooy sàkk sarax. Xam nga dégg nga ci masaalik mu ne suñu borom, sëñ bi wax na ne benn sarax suñu borom dana ci tàbbal ñett àjjana. Kon loolu xam nga ko, firndeel na ko. Dégg nga fee muy waxit ne wa tarkunaal kasib yaa ixwaani afdalu min tilaawatil quraan.
Ce
Di jàng alxuraan, di def lim digli, di bàyyi lim tere, nee na bàyyi fe na ko gën a màgg.
Ce est-ce que
Kon loolu mu wax daal dinañ firnde ji, daal lu ci ne daal dina indi firndeem.
Te tubaab yooyu ngay wax daa mel ne weer wi ñu nekk sax, nga xam ne day door a dee, muy weeru avril.
Waaw.
Dañ ko bañ ba dañ ciy daganal ñoom aw fen.
Mu ngoog.
Loolu doy na waar.
Waaw.
Jërëjëf.
Xam nga looloo tax nag mu ne wa tarkunaal kasib yaa ixwaani neen afdalu min tilaawatil quraan. Ni alxuraan ni mu màggee ci yoonu yàlla, nee na jàng di alxuraan, di def lim digli, di bàyyi lim tere, nee na bàyyi fen ko gën a màgg fa yàlla.
moo gën a Macha Allah, jërëjëf.
Kon loolu lu ci ne war nañ koy xam, di ko jàpp, di ko nafar. Te fi mu toll boo ko seetloo jamono ji fi mu toll, roy tubaab bi tax na loolu lu woyefal la ci jamono ji.
Dëgg la, lu ñu woyofal la.
Te fekk na mooy li gën a diis.
Li gën a diis ci.
Mooy li gën a diis nga xam ne war nañ koy xam, di ko nafar, di ko seet. Waaw, ndax fi ne politique bi nga gis ak yooyu yëpp fi mu toll, yooyu ñoom jàppatuñu ne loolu moom lu war lu kenn war a bàyyi la.
Dëgg la. Lépp ci pexe seytaane la.
Pexe seytaane dong la.
Yi nga xam ne da ko ci la bëgg a àndeek nit ñi ba dugg sawara.
Waaw, wal iyaasu billah.
Wala yaasu billah.
Looloo tax nag nit ki dafa war di seet boppam, di nemmi ko, di xam li koy jëriñ, di xam mu di ko jéem a def, di xam li koy lor moom di ko bàyyi te tuub lam ci defoon.
Macha
Tuub nag waxoon nañ fi ne leen lu ci yoon yàlla moom lépp lu ci waaj lu ci jafe nit, tuuba fa newul. Tuub gu sell. Nee lépp yoonu yàlla, lépp lu la ci jafe rek tuub gu sell la fa nekkul. Waaye lépp lu ci waay bëgg mu sore la, boo ko tuubee rek te bàyyi ko, su boom tàggale ko ak yow. Yéen loolu tax nag Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxoon ne képp ne ku dul tuub moom kenn mënu koo tàqaleeg seytaane. Dama koy wax di ko waxaat. Nee Sëñ Tuubaa wax na ne kenn mënu koo tàqaleeg seytaane la wax. Ndax yàlla képp ko man te wax na lii tax du ko def ba noppi.
Ce
Ndax nee na inna ibadi moom laysa laka alayhim sultaan, wax na ko seytaane moom. Inna ibadi moom ñi nga xam ne ñi ngi ci ndigal li, moom laysa laka alayhim sultaan, doo am ci ñoom nguur. Su jógee jëm ci ñoom moom yàlla la koy diggaaleel.
Yàlla dox seen diggante moom.
Mu ne ko rek ilaa man ittaba'aka minal xaawiin, xanaa ñi la topp ci bew, xam nga ñooñu kon jox na leen ko ba noppi.
Waaw.
Moo tax ku dul tuub nee na kenn mënu koo taqaleeg seytaane.
Waaw, ce ñu yàlla saxal ci tuub.
Waaw.
Ak Sëñ Tuubaa.
Tuub moom mooy li nga xam ne mooy li sëñ ci suñu sëriñ bi daa wax ne mooy saafara si nga xam ne suñu ko dee naan danañu wér te dara dutuñu dal.
Alhamdulilah.
Kon war nu waxtu wu ne war nañ koy naan, di ci sangu, di ci lu ñuy def ñu ko ci def.
Dëgg la, macha Allah.
Moo ni booleeg sëriñ bi dina taqaleeg seytaane.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Seydina Cheikh Amadou Salam.
Jërëjëf sëriñ Cheikh, jërëjëf.
Waaw.
Kon rek ñi leen di fàttali ne ñi ngi woon fii ci Daaray Kaamil ànd ak sëriñ Cheikh Diagne, mu doon ñu leeral Taysirul Asir, muy xasiida googu nga xam ne sëriñ Touba moo ko def, digaloon taalibe yi ñu di ko xatmoo alxuraan. Loola rek day tekki ne taalibe bi fu mu nekk rek war na yittewoo alxuraan, ndax sëriñ Touba lim am lépp alxuraan a ko ko may.
Waaw.
Alxuraan joojee tam nee na képp ko aju ci moom digal naa la nga koy jàng.
Waaw.
Am na nag ñoo xam ne dañuy xat mooy yeneeni kii yoo xam ne ñeneen a ko def. Teewul yooya baax na. Waaye jàpp naa ne sëb sëriñ bi nga yaakaar lam la tànnal moo gën ci yow.
Fuuf.
Kon it kon loolee ñu sëñ bi tànnal muy xatmoo Taysirul Asir, ñu di ko xatmoo, ku mën a xatmoo baneen itam waxuñu ne loola baaxul, ndax lépp loolu lu baaxul dafa bari. Waaye li la sëb sëriñ tànnal, sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ yaakaar àdduna ak àllaxira, lim ñu tànnal moom lañ jàpp ne moo gën ci noonu. Kon ñi ngi ñaan taalibe yépp ñi nga xam ne ñooy jàng alxuraan, sëñ Cheikh leeral na ko, du jar dellusiwaat. Leeral na sëñ Tuubaa nam daan digale taalibe yi ñu di ko xatmoo, mu leen koy soppiloo, léeg-léeg mu leen koy soppiloo ba bés mu ne leen kaay leen ma jox leen boo xam ne duutu soppiku. Ba mu leen jox nag mooy Taysirul Asir fi salaati ala al basiri nadir, ci anam gi nga xam ne moom la sëriñ Cheikh wax, nga xam ne da ngay tàmbalee Baqara bu àggee Sab dog àggee nga tàmbalee fa nga tàmbalee, yam fa nga yam, lu ci nekk leeral na ko, da ngeen ko gis incha allah. Bu ko defee ñu bokk ci tënku ñun ñëpp rek di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfeex. Xam naa sëriñ kii bi ñu fi defoon ca gannaaw. Gannaaw bi ñu bari dañ ma doon woo di laaj sa numéro téléphone.
Waaw.
Ngir maanaam ay leeral yuñ bëggaat. Te xam naa du ñàkk ci lii itam.
Waaw.
Léeg-léeg mu am lu leen ci lënt ñu war laa woo.
Am na ñu ma koy wax sax.
Waaw, ma bëggoon nga boo leen mënee jox sa numéro téléphone.
Waaw, numéro bi moom mënees na koo joxe moom yomb na. Moom ñaari numéro la, am na numéro Orange mooy 77 696 63 58 mooy Orange bi. Am na Tigo bi 76 589 56 89.
Ok.
Ñaari numéro yooyu mooy ku ci woote bu soobee Yàlla da nga ma jot.
Macha Allah.
Incha Allah bi.
Jërëjëf.
Waaw.
Loolu dina am solo lool. Kon mbokk yi, numéro boobu ngeen di gis ci écran bi itam mooy numéro Al Azhar Touba. Koo xam ne ni itam am nga loo bëgg a laaj wala ay suggestion yoo bëgg a joxe, wala ay critique yoo bëgg a joxe, ndax yooyu yëpp du ci ñàkk. Ndax kuy joxe léeg-léeg nga joxe loo xam ne nii xaj na, man ngaa joxe ba joxe loo xam ne nii am na ñu ko rafetlu wut, wala mënoon nga koo defee nangam mu gën a rafet. Ak ay nasiha, ay laabire ak ay cant ak yëpp ya aju ci kuy wax rek. Lu ngeen ci am ci ay xalaat itam, bu ngeen wootee ci numéro boobu da ngeen jot kenn ci ñi nga xam ne ñoo nekk Al Azhar Touba, dañ wax ak yow. Bu ko defee nga wax leen la ngeen yaakaar ne ku ko defoon mu gën a baax, wala yi ngeen critiqué jàpp ne ku ko bàyyi woon it moo gën. Yooyu yëpp moo tax ñu tegal leen numéro boobu ci seen kanam. Incha allah di leen sant bu baax a baax ci teewlu gi, di leen ñaan itam ngeen abonné. Abonnement bi day am solo lool, ndax day tax li ñuy joxe ngeen mën koo jot bu baax a baax. Incha allah di leen diglu ba beneen yoon incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.